Bismillahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Di wax onze billahi bismillah inna waliyallah. Tey jii nag ñu ñëw ci seen émission Xam sa jàngkat, ki leen koy présenté di seen mbokk taalibe, seen doom, seen xarit Bouna Zikrullah bu Thiès. Ñu war cee ànd ak Serigne Papa Ndiaye Zikrullah bu Cheikh Modou Kara Mbacké Noreyni mu maam Cheikh maam Thierno Ibrahim. Tey nag ñu ñëwoon seet si Serigne Papa Ndiaye, ñu war koo laaj lan mooy mbébétam ci yoon wi ak lan moo ko tax a dugg ci Zikrullah ak kan mooy Papa Ndiaye ak Papa Ndiaye ci lan lay dox. Waaye balaa boobu dañ koy jox kàddu gi mu daal di nuyoo, nuyu mbokki taaliba yi, nuyu mbokki àdduna yëpp ak ñi ñuy seetaan. Papa Ndiaye, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Cheikh Bouna, ñu ngi lay siyaare bu baax a baax a baax, di am mbégte janoog yéen ci sunu site bi nga xamante ni macha Allah yéen a ngi liggéey liggéey am solo, waaye di janoog mbokki internet yi, di leen nuyu bu baax a baax, waaye di jiital ci nuyoo bi Serigne Mouhamadul Mountakha mu fi nekkal Serigne Touba, di ko ñaanal tawfiix, waaye di ko ñaanal mu yàgg fi lool tamuk wér, ba li mu yéene liggéeyal ku tedd ki maamam, suñu borom kattanal ko mu def ko ni mu ko bëggee te nu ànd ko ak moom. Noonu la ñuy nuyoo Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni mii sunu bunt ci Serigne Touba. Moom it ku ne xam na yéeneem ci liggéeyal ku tedd ki, dañ koy ñaanal sunu borom defal ko tawfiix ba ni mu ko bëggee mu defee ne ko ñu ànd ko ak moom. Di nuyu mbokki Sénégal gépp, rawatina waa Thiès fi ñu dëkk, waaye di nuyu soppe yi, xarit yi. Bu ko defee Cheikh Bouna, xam naa ni rek dañuy continuer ci laaj bi nga laaj rek, kan mooy Papa Ndiaye? Ndiaye day doomi Thiès, di mbokki taalibe, waaye ñi gën ñu xam ci Papa Ndiaye Kara Zikrullah. Tur wi dëgg nag di Pape Ibrahima Ngom, ndax papa moom ku ne xam na ni sur am na lu ci topp, ndax papa goo gis rek am na lu ci topp. Papa Ibrahima Ngom mooy tur bi. Fan yi sax Cheikh Modou Kara Mbacké Noreyni ndeysaan baaxee ñu tur boo xamante ni dafa gën a neexati, muy Bamba Kara. Ma dal tur bi yokku naa ci bis nekk tey Bamba Kara. Waaw, mu nekk loo xamante ni xam naa ni yéen a am ni kii bi, wax dëgg yàlla ñu annoncé ko fi, macha Allah. Loolu day wane ni rek ni ngeen di liggéeyee ak ni ngeen di toppee ñi nga xamante ñoo yëngu ci wàllu diin, rawatina yow, macha Allah, di soppe, di mbokki taalibe. Noonu rek lay mën a demee. Kon bu ko defee bu ñu xuusee ba ci kanam dinañ gën a leeral ci li ñuy dox ak ci li ñuy yëngoog li ñuy dugg, ndax dara génn ci sëriñ bi daal. Waaw, dara génn ci sëriñ bi, kon mi ngi noonu.
Waaw, Serigne Papa Ndiaye, tey jii sunu laaj bi njëkk bi ñu lay laaj mooy Papa Ndiaye Kara, lan moo ko dugal ci Zikrullah? Ndax ndono la wala mbëggeel la gu ko dugg wala jagle sëriñ bi la?
Ak sa bu ko defee laaj boobu it nekk laaj bu am solo, ndax nit ki lépp lu muy def ci àddunaam rek am na sabab, am na lu ko ci dugal, wala mu nekk am ndono ci moom, wala mu nekk loo xamante ni wax dëgg yàlla ñu ko mën a tuddee, nekk loo xamante ni suwaam lay doon, comme ni ñu ko waxee. Waaw, loo xam ne moom moo koy choisir boppam dugg ci. Sikar si nag dafa nekk mbir moo xamante ni kër gi nu juddoo muy kër Serigne Babacar Ngom, doon noon jëwriñ ci kër si Abdoulahi Al Yaqin. Ku ko xam-xam ni kër Alquran la, ku ko xam da ngay xam ni këru daara la, ku ko xam da ngay xam ni kër la goo xamante ni këru leer la. Ba tax na noonu la ñu àndeek mbokki taalibe yi, ànd koog suñuy rakk, waaye ànd koog suñuy mag ak suñuy yaay, suñuy baay. Kër ga képp ku fa juddoo rek mën nañ wax ni ci sikar ci nga doore, ci nga jàngee wax. Waaw, mu nekk loo xamante ni nag mënuñu wax kañ lañ ci dugg, ndax juddu fekk say baay di taxawu mbir di ko def, fekk say mag di ko def, say yaay di ko def, say bàjjen di ko def, kon kooku ci loolu rek nga war a jaar. Mu nekk loo xamante ni mënuñu wax kañ, waaye ki ko yee ci ñun daal moom ba Sénégal gi xam ko ci ñun mooy Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni. Kon nga xam ne ni këram tudd yàlla rek, waaw, mooy Mbàkke Mbàkke bi nga xamante ni moo yor micro di dox doxinu Cheikh Ibrahima Fall di sikar, te ba mu koy def yàgg na lool. Waaw, kooku xam-xam ko ci loolu, macha Allah. Ñu nag ci moo nu tàggat, moo nu tette ci loolu, kon ñu ciy santaat bu baax a baax a baax. Waaw, ñun daal la tëddee.
Waaw, Papa Ndiaye, kàddu googu moom yaakaar naa ni àdduna yëpp xam nañ ko.
Waaye dañuy nuyuwaale tamit au passage sunu baay, sunu sëriñ, sunu xarit, sunu soppe, Sëriñ Mouhamadou Ngom. Wax dëgg Yàlla, muy kenn ci man lool, bëgg ma lool te Yàlla tax. Waaye Papa Ndiaye, ginnaaw bu loolu jàllee, am ñoo xam te ne ñii dañ may woo téléphone avant may gisanteeg yow sax ci émission bi. Yàlla xam na ni kilifa woo na ma, ni ma benn question rek laa lay yóbbante, nga laajal ma ko Papa Ndiaye: lan moo tax mu tëgg Sorano benn yoon, nit ñi di ko xaaraat, dolliw ko? Ndax nee na boobu ba léegi dañ koy taaxirlu, waaye nee na gisaatuñ annonce bi benn yoon ñu ni Papa Ndiaye nga waajalaat Sorano, te na nga ko def guichet fermé. Yaakaar naa ni keroog kuy Mbàkke Mbàkke ak kuy paleen teew nga ca, ndax man mii teewoon naa ca. Question boobu nag kilifa moo ko laaj, dañu woon bu ma tudd turam, waaye incha Allahu rabbi daal bëggoon na noo leerlu ci loolu, lan moo waral loolu.
Ak Cheikh Bouna, loolu it mu nekkat laaj bu am solo, ndax itam ginnaaw bala maa ñëw ci laaj bi sax, nga may ma ma daal di, ndax xel day fattu, dooree waxtaan bi ak nuyoo bi yeew ko ci sunu kilifa googu ma wax, muy nga wax tudd léegi, muy Serigne Modou Ngom, Cheikh Mouhamadou Ngom, xamante ni day sunu baay di sunu lépp. Moom it mën naa wax ni lii ñu nekk daanaka njaboot gi yëpp mooy ki ñu ci tette, mooy ki nu xamal sëriñ bi, ndax mooy jëwriñu Serigne Modou Kara fii ci Thiès bi toppit Serigne Saliou Touré mi fi nekkal Sëriñ Touba, doyloo ko lool ba jox ko liggéey bu bari ci dëkk bi. Fépp foo xamante ni teew na fa, Serigne Saliou koy wax ni yaa fa yor sama baat, yaay doxal. Kon nag kooku moom it mooy sunu baay di sunu lépp, ndax itam bi fi sunu baay nekkee da koo jël lépp jébal ko ko, jox ko ko. Waaw, waaye di nuyu tamit xalifa Serigne Babacar Ngom, di Serigne Mbaye Ngom di jàll, moom it di sunu baay di sunu kilifa. Kon mbir mi noonu la tëddee. Waaye ba tax na muy laaj bi nga laaj léegi ci lan moo tax ba léegi delluwaatuñu Sorano, di wax ni Sorano Yàlla dogal na mën nañ tax ñu sax jóg. Dañuy wax ni moom mbir mooy liggéeyal ku tedd ki di ko tàmbali ci sa bay sa wewu tànk fii ñu dëkk. Yaakaar naa barab yu bari woote nañ fa sant sëriñ bi Cees gi ñu nekk, te tax woote gi mu fa woote sëriñ bi, Yàlla dogal ci sunu jëmm yi ci la njëkkee. Ay barab yoo xalaatuñu woon dinañ fa woote sëriñ bi, ñu dugg fa wooteel fa sëriñ bi. Sorano googu ban fay dem en 2017, ñu bari doon wax naan mënut a nekk, ñoo njëkk jóge fii ci doomu Thiès dem jouer ji Sorano. Am dit mu nekkoon loo xamante ni kon waxtu rek la lay xaar. Ginnaaw gi 2007 ak léegi, 2017 ak léegi, mu bari ay liggéey boo xamante ni ñoom dañu ci nekk, ndax ñi ngi doon wàcc mbir mi gën a yaatu. Mooy kenn tey jii dem ci jouer ji dëkk boo dëkkul dafa metti. Te Thiès man du ma bokk ci artiste wala du ma ne sax baat ma, des fois du ma utiliser sax baatu artiste ci li ñu nekk, mais du ma bëgg di dem Dakar di fa féete comme noonu, comme ni ko yenn mbokki taalibe yi defee. Wax ñu ne Dakar mooy lépp, mooy central, da ngeen war a ñëw. Dëgg la, Dakar mooy porte bi nga xamante ni ku bëgg Sénégal yi ñu xam la da nga fay jaar. Mais nit ki boo nekkee ci li nga war a nekk, muy dëgg ci yow, la ngay def moo la yóbbu partout. Am déet? Waaw, te Bamba fépp lan wax. Te Thiès fii yaakaar naa ñi fi nekk di yëngu, yaakaar naa duñu moroomu ñenn ñenn ci lenn, parce que loolu kuy def suivre mbir yi xam nga ni ñi toj àdduna sax Thiès gi na dëkk. Ba tax na ban fa jógee Dakar 2017 ban wootee Sorano, boobaak léegi dañoo nekk ci liggéey, parce que li kon suñu yéene mooy que ni Sorano go jógee fa dem Grand Théâtre woote fa lu ñu mel. Waaye lépp dafay tënkuwaat ci ay moyens, lépp dafay tënkuwaat ci staff bu mat, lépp dafay tënkuwaat ci yeneen ak yeneen yoo xamante ni day laaj nga togg ko, prévoir ko, parce que dem Sorano woote fa mu fees wala mu bañ a fees nekkul début bi. Non, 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 du loolu. Li fa nekk ba nekk ca mooy que ni li ngay def yow bu dëggoo ba li ngay def bu demee ba am fu mu toll moo lay yóbbu fépp ci àdduna. Moo tax man la Sorano sax nekk ci suñuy bët. Am déet? Am na lu ko gën a yaatu, lu ko gën a kawe loo xamante ni moo nekk ci, ndax Sëriñ Tuubaa nii liggéey te Ahmadou moom ñuy liggéeyal mi ngi fépp. Loolu la waral Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni woote Bamba fépp. Waaw, fépp nañ koy yëngal. Waaw, ba tax na nag Sorano boobu dem nañ fa en 2017, waaye ñi ngi waajaat confirmation boo xamante ni incha Allahu rabbi nañ ñu xaar fii yëg sunu borom def jàmm ci àdduna bi yëpp, rawatina Sénégal, ba mbas mi nga xamante ni moo tënkoon lépp sunu borom def mu jeex. Ndax yaakaar naa sax mi ngi ñuy abal, ndax màggal gi moom ku ne xam na ni daa màggal gi moom day laa taw feexe fi mu ne. Daanaka tey maa ngi xëy dégg ay 10 cas bi xuma la man leen na jeex rek, jeex tàkk rek ba ñu ànd nekkaat suñu activité. Ndax tamit ñun daanaka noonu daal nañuy dundee sëriñ bi daal. Kon mi ngi noonu waaw.
Waaw, mu mel ni Papa Ndiaye, laaj boobu moom tontu bi leer na, wax dëgg Yàlla, macha Allah, ndax da di yóbbante boo xamante ni moom ak kilifa ma ko yóbbante. Bu loolu jàllee, ñuy laaj Papa Ndiaye ci tant Ci tant Papa Ndiaye, ci tant ni soppe yi di tuuree seeni xéewal ci Papa Ndiaye, ak ni soppe yi di daanoo, di jooy, di yëkkati seen alal di ko jox Papa Ndiaye ngir tur Yàlla bi mu tudd wala bayiti xasaayit yi nga xam ne ni moom la Papa Ndiaye di yëkkati. Loolu lan lay def Papa Ndiaye ci bu ko loolu arrivé ci programme?
Gasa Cheikh Bouna, loolu it nekkaat laaj bu am solo, ndax itamit nag moom gars yi woowu ñu leen ci lenn lu dul sëriñ bi. Daanaka sikar zikur la, kon xam na ni mu mel. Bu dee génn ci yow, ni muy génne ci yow, ni mu war a génne ci yow, bu ko génne ci yow, ci xol yi mu jëm moom, yaakaar naa dina am leneen mu fa def. Waaw, ndax dañuy wax ni mbir ni muy génne ci yow rek, noonu lay duggee ci ñi nga xamante ni ñoom nga koy jox. Daanaka rawatina ndaw ñi nga xamante ni ñoom façon bi ni yëngoo ak ñoom, daanaka noonu rek lay demee. Fu mu daje daal ci façon bi ni yëngoo, day nekk loo xamante wax dëgg Yàlla ñun ak ñoom dialogue lay doon, comme ni ñu koy tuddee. Te noonu rek lañu ko Cheikh Modou Kara Mbacké Noreyni di joxe. Waaw, moom lii muy jël ci ku tedd ki, xam nga, noonu lañ koy sànneer ñu nit buñ ci jotee, xam nga, di ko jox sunu morom yi. Ba ñenn ñi ndeysaan dem na ba musique mënatul def ci ñoom dara wala leneen ak leneen. Loolu nag li ko waral mooy fa mu jógee dañ ko waxee fan koy jëlee. Ni mu ñu def mooy que ni ñu gën a xam ñun ñooy ñan, ñu gën a xam li ñu yor mooy lan, ndax zikrullah dara yemut ak moom. Waaw, baat bi wax laa ilaaha illallaah du ko yëkkati ca kaw, nit tëdd fu mu tëdd mënatul nelaw, nga di ko jox ni ko joxe, loolu leneen da cee nekk am déet. Te mbooloo ay ndaw yu daje di yëkkati baatu laa ilaaha illallaah mu riir am nu mu mel, ak ci xasida Sëriñ Tuubaa façon bi ñu koy jàngee, ak ci wolofal yi nga xamante ni Cheikh Modou Kara Mbacké Noreyni mi ngi koy bind ci ku tedd ki, ni ñu koy yëkkatee ak ndaw ñi, yooyu dafa am leneen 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 lu mu ñuy def ñun. Waaw, dafa am leneen lu mu ñuy def loo xamante ni sunu làmmiñ day lot ci di ko génne. Waaw, làmmiñ bi day lot ci di ko génne, waaye daal tawfiix.
Waaye laaj bi it laaj ba mu solo la, ñu bëgg la ko laaj pour nga leeral ko mbokki internet yi ñuy seetaan, muy bayit yi nga xamante ni Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni da ko jël gën koo fésal, donte fes na bu yàgg ndax borom moom lem na ko. Lu ci mel ni wajaxal kitaabatiya min zara yow mi faw xasalaatan xubilat wa zaw mi, lu ci mu doon xasida goo xamante ni ndaw ñi leen ko bëgg lool, ba foo ko yëkkatee rek yaakaar naa ni dañuy takkale ko seen sago. Te bayit yi am na ci ñoo xamante ni si nan koy jàngee la Yàlla xam doy na. Lan mooy sa kàddu ci loolu?
Waxin waaw, dafa laaj nga jàng ko ba xam li ngay wax, dafa laaj nga gëstu ko, ndax sëriñ bi dafa wax ni yow mi ndaw na nga bu soxla lu dul ak njub ak xam-xam. Waaw, na nga sàkku ci xam-xam te duñ soxlawoo lenn lu dul ak njub. Boo bëggee liggéeyal sëriñ bi wala boo bëggee dund sëriñ bi ni ko war a dundee, il faut que ngay jege mag ñi xam, waaye il fexe ngay gëstu, parce que adduna gëstu rek fi ama adduna. Loolu bul ci tàyyi sàkku xam, sëñ bi koy wax sax, même ci sàkku xam-xam boobu mu ni yow mi ndaw bul tàyyi, del def loo mën ngir loo xamul nga laaj, parce que loolu du gàccee. Xamoo mbir nga laaj ko lan la sëñ bi wax fii, que ñu leeral ko, loolu dafa am solo, rawatina ki bëgg a yor micro, bëgg a jàng, parce que sunu façon bi ñu nekk bari nit ñoo xamante ni dañuy xëy rek ay ne ci koñ bi, am nga nekk say morom ñu bëgg a dund sëriñ bi, bëgg a liggéey sëriñ bi, ndeysaan ci seenu yéene, jékki-jékki rek kere ab daayira rek nga sës fa rek mën a yuuxu rek ñu jox la micro bi nga wax bayit yoo xamante daanaka wala fol yoo xamante doo wax maanaa bi wala xasida yi ni ko sëriñ bi waxee dëgg-dëgg doo ko xam nga doo ko mëne, même boo xamul sax li muy firi nga wax biir bi normal que ni ku dégg ko xam ne kii lii lay wax. Xam loolu ci am solo. Ba tax na loolu moom da ci soññ sama bopp man mi, di ci soññ bépp mbokki taalibe ñu xam ne xasida yi duy caaxaan, xasida yi du ay fo, ndax sëriñ bi moo ne woon xasida yi ñooy samay tànk, te koy topp ay tànk bu yàggee léegi nga dajeek jëmm am déet. Xasida yi mu wax ci lu baree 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 bare bare am déet, wax ni mbindam karaamaam mooy ay mbindam. Kon nag yow mi jàng xasida yi, yow mi naf-naf ci xasida yi, yow mi bëgg a sikar, day laaj nga gëstu, day laaj bayit booy dem ba di ko jàng nga du ñàkk àdduna fii ko daje koo xamante ne ku xam la, ku la gën a xam nga ne ko leeral ma ci bayit bi, mu leeral la nga mën a jàll, parce que loolu dafay am solo am déet. Waaw, day am solo lool lool lool, parce que xasida yi moom ñun Cheikh Modou Kara Mbacké Noreyni noonu lañu koy joxe. Màggal gi day taxaw yor micro daaj bayit firi ko, dund ko, dund bayit ba noppi, parce que mi ngi ci ay benn bayit ku tedd gi ci la nekk, ci dimension boobu foofu la nekk moom. Dem na ba ni benn bayit boo demee ba nga xamante ni yow am nga lu lay metti wala am nga njàqare ci sa àdduna, mu jëleel benn bayit ku tedd ki nga wax ci sa soxla nga xool. Mu ni nag la mu saf ka ko macc moo ko mën a xam ni moom bëñ metti na, mu teg loxoom wax ca la mu cay wax, def ko suba, def ko yoor yoor, def ko takkusaan, ca guddi gi mu tàggoog moom. Kon nag la muy dund rek lan moom lañ wax am de. Te xasida yi yaakaar naa fajuk aajo la am de, sëriñ bi léppam njariñ la. Kon nag loolu mooy mbir mi, ñoo xam ne xasida yi moom njàng yi ñu ko jàng am na solo, waaye di xam maanaa yi, di xam li ci sëriñ bi jublu ak fonk yi ñu ko war a fonk ak jàpp yi ñu ko war a jàpp, Loolu tamit defe naa day gën a am solo.
Zikrullah, kàddu googu moom leer na nañ. Ku ne xam na ni moom xasida yi li nga ci wax rek moo ci nekk, waaye it am nañu tamit cofeel ci toog gi ñu toog ak yow, nga ñuy leeralal lii nga ñuy leeralal ci yow. Laaj bi ñu lay laajaat tamit mooy émission bi dañ may woo di ma laaj loolu, ne ma laajal ñu ko loolu ndax dañ koo gëj a gis, ak ndax Papa Ndiaye album international def na ko am defagu ko. Loolu nag bëggoon naa mu leer ci boppi internet yi ñuy seetaan, ndax tey jii ay kilifa rek ñoo ñuy seetaan, waaw.
Ki mu amaat mbégte, ñu amaat mbégte rek ci laaj bi. Xanaa di leer rek te sëriñ bi dafa wax ni n'éprouve ni joie ni chagrin pour l'obtention ou la perte d'un bien mondain. Sëriñ bi dafa wax ni bul am benn poñet àdduna booy am wala nga ñàkk ko mu lay def mbégte wala naqar am déet. Te moom mii xamante moo tax ñu koy liggéeyal, ku ne xam ne ni musta soxlawoo dara àdduna am déet. Ci la bokk nag, parce que day laaj tey ji ku bëggoon dem Touba léegi wala sëñ bi soxla la woo la léegi nga taal sa oto dem, lu taw féex la. Ñi ko yore tey Yàlla jagle leen ko, wërsëg leen ko ci sunuy ay kii mbokk yi werekaan, taw féex da leen ko yéen te di leen ñaanal ñu mu gën a yokk, gën a jëm ca kanam. Mais nag nekkul lu xamante ni lu nit ñi war a déedéet, parce que am na yeneen yéegukaay ak yeneen yoo wàccuwaay yoo xamante ni tey ji moo gën a taw féex, mooy kenn Papa Ndiaye fexe ba baatam bi wér lool am déet, ba li mu yéene wax ci xasida yi, waaye li mu yéene wax ci wolofal yi, wala li mu yéene yëkkati ci zikrullah, mu def ko ni mu ko bëggee. Am ndax wér, ku ne xam ne nit ki looy ñaan wér te war a jiitu. Bu la Yàlla may nag nga wér, ah sëñ bi, Yàlla may la nga wér, Yàlla may la njaboot. Diggante bi am naa fi soxna, Yàlla may na fi tout tànk, doom bu jigéen bu ma tuddee ko sama yaay, loolu ma gënal àdduna ak lépp. Mais oto moom tamit wax dëgg Yàlla, ah mais terrain may na ma fi terrain, ah yooyu la. Mais oto nag moom bu ñëwee baax, waaye nag wax dëgg Yàlla newul waa oto sëñ Bamba li mu yor oto ci gën a tuuti, xéewal yi war a dikk ni oto ci gën a tuuti, waaw oto ci gën a tuuti wax dëgg Yàlla. Album boobu nga waxee, album international boobu nga xamante ne ñu ngi ko war a def, ñoo ngi liggéeyandoo ak waa Sikori Koor nga xamante ni wax dëgg Yàlla ba gamme sacré la ñuy def, maanaam musique boo xamante ni wax dëgg Yàlla musique bu mélodie lay doon, ñoo xamante te Ibrahima Ndiaye Khalil di sama doyen moom it wax dëgg Yàlla nekk ci kanam, ñoo ngi lëkkoo ñoom war a liggéey ci loo xamante ni beneen dimension la nekk. Ndax itam nag ni nga koy joxe xiin yi mbokk taalibe ni ngi leen joxe xiin ñu koy bëggee, am na ñoo xamante ni ni ma la jox ci wàllu instrument yi, wàllu mélodie, ñoom it dañ koy bëggee, te ñun facette yooyu yëpp la ñuy waye, te loolu ba facette yooyu yëpp la ñuy demee, te bokk te bariwul ci mbokki taalibe ñu koy def, moo tax ñu bëgg ci gën a liggéey ah.
Macha Allah, yàlla na ñëw ak leneen ak leneen, te dina ñëw sax nag incha Allahu rabbi. Waaye tamit ñu bëgg laa laajit sa relation ak tàggatu yonent yi ne ci àddina bi muy Thiès, ndax damaa toog sama baay muy kenn ci man wax dëgg Yàlla, Mbaye Ndiaye Samb, Yàlla na ko Yàlla yërëm, sama waajuru góor daan ko tëggal, mu di ma ëttu yonent bi buñ fi nekkee yaakaar naa ni morom amatut, ndax dañuy jël mbub mi boole mbub yëpp ñu nduroo. May laaj nag sa relation ak Thiès, waa Thiès nan nga dundee ak ñoom ak mbégte gi nga am boo deyanteeg ñoom, ndax ku ne xam na ne ci xam, ku ne xam na la ci yaatal, ndax toog naag sama jëwriñ, sama nijaay, ma koy nuyoo partage, Cheikh Fall mu Cheikh Modou Kara Mbacké Noreyni, mu ne ma Papa Ndiaye de lu mu mën ci am ci àdduna, maanaam lu mu bëgg ci àdduna, xanaa moom mu daa koy bëggut, moom mu bëgg, waaye lu mu bëgg am dina ko am, ndax dafa yëwoon ci micro. Loolu ñëpp seedal la ko, ñu ni Papa Ndiaye mën ngaa ñëw ci programme sax, wallahi mu engagé programme am, ñu fay ko, mu dikk mu jox la cër bam ne day mel ni que yow sax yaa engagé programme boobu. Loolu lan moo ci sa kaddu, Papa Ndiaye?
La am solo, ndax itam bu ne yonent bi rek ba ni ñoo ko bokk rek di ko tagg rek, boobu lañ war a bokk ndey, waaye boobu lañ war a bokk baay. Yomb na nag wax ko ci waxin, yaa ngi dégg, waaye di ko jëfe mooy jafe. Nan ànd, nan doon benn, yomb na ci waxin lool am de, waaye di ko jëfe, di ko dund, di partager, di séddoo, di bokk, xam nga loolu daf ñu war. Buñ ko defee daf ñu war, buñ ko deful daf ñu war. Ndax tamit nag ñi nekk ci wàllu zahir gaa bari nañ sa ay coow, waaye ñoom ñi ci ëpp ñu ngi ànd am de, ñaar ngi di ay waykat yu di yu ni mel. Kon loolu ci ñun ñii lañ war a gisee loolu am de, ñuy way yonent bi. Ba tax na ñaanuñu Yàlla am xaar ma Yàlla kenn ku dëkk ci biti wax wala ñu dëkk fii Thiès, ndax Thiès samay mag nga fi ne, samay morom ak samay rakk. Fexe nan ba wax dëgg Yàlla ñi ngi bay sunu waar ci ko, parce que tamit nag noonu rek la war a tëddee, mooy juboo, booloo, bokk.
Micro bi bu nekkee ci programme war na woon jàngal nit ñi leen ñun lii dañ ci bokk ndey, dañ ci bokk bàyyi. Loolu moo war a nekk. Waaw, loolu moo war a nekk. Ndax itamit nag ku fa ñëw, parce que yaakaar naa gars yi toog sax foo xamante ni dañuy nekk ci programme dox ba dégg micro dikk wala déedéet, ku dem ci programme dañ laa woo, parce que fii Thiès fii gars yi doon am fulla ama Thiès ay bañkat fi ne, macha Allah. Léegi ku ci ñëw programme ñu woo ko moom, donte yow dan la woo, yow nan fay, mais bu dikkee rek mu rafet. Parce que ñun am na façon bu ñuy jàngee boo xamante boo dajee ku yëkkati xasida, koo xam xasida rek lay jàng, mais jox ko mu yëkkati xasida ci moment bi muy dal, tant bi dal, nga jox ko mu yëkkati xasida ba noppi. Su paree yow comme yow boo jëlee lu yëngu leen la ko yëngal moo ko ëpp doole. Te xale yu ci bari ci ñoom dañuy ànd ak rythme bi, ànd ak sikar si, ànd ak yëngu bi. Léegi le fait que nga jël sikar soosu noonu njëkk koo jël ki jàng xasida rek, mën nga koo indil jafe-jafe, ndax boo paree pour tant bi normal ak ba mu mën a jàng di am problème. Mooy waral souvent bu ñu dajeek ñoo xam dañuy yëkkati xasida yi, ñun dañuy préfère jiital leen ñu yëkkati xasida ba noppi. Boo defee même sunu rakk yeeg ñu sunu morom yi sax ku ci xaj jox la, bu ñu paree ñun ñu jël, parce que ragalunu wala comme ñu ko yeneen gars yi dawee ay kii su ma njëkkee jàng léegi, su ma njëkkee jàng, amuñu loolu boobu problème ñun. Parce que nit ki da ngay xam sa bopp, gëm sa bopp, am déet, gëm li nekk ci yow, gëm sa bopp sax waaw, mais da ngay gëm li nekk ci yow, loolu rek moo fi nekk, amul kii daal, waaw, loolu.
Dëgg Yàlla ñëpp la ko bàkke, du li nga toog a tax, ndax ñun moom ci ku leen xaqaloo kanam la na ci dox. Wax dëgg Yàlla dayante nañ kër Dame Sène, Dame Sène mu Sëñ Saliou Touré, ma koy nuyoo partage, sama xarit. Yaakaar naa ne keroog bi nga xamee ne sax may jàng nanguwoo sax dugg si, wallahi, te dama yaay sama kilifa ci lépp, dama war na jël jox la, waaye loolu moom man maa ko laaj sama laaju boppa. Waaw, li ñu lay laajaat it, wax dëgg Yàlla ñu gisoon Papa Ndiaye ak Fallou Ngom daan di yoolu ci lu bari, mbokk yi ni dañoo jékki-jékki gisatuñ ko, lan moo waral coupé boobu? Dëgg la nag, ku ne xam na ni moom yaay kilifa Fallou, ndax sa rakk la. Te wax dëgg Yàlla it mën naa ne émission bi sax bokk na si ñi si jàpp, ndax guddeeg bëccëg dama ci woo ndeysaan di ma soññ naan ma bàyyi ngi koy waaj. Di nuyu tamit As Ngom, sama xarit, sama sikkarkat. Waaw, léegi daal question boobu moom bëggoon nañ mu leer ci bopp internet yi ñuy seetaan ñëpp, ñu Papa Ndiaye ak Fallou Ngom, ndax ñu ngi wàcc seen album ñoom ñaar wala waajut ñu ko.
Loolu tamit mu nekk laaj bu am solo, ndax tamit yaakaar naa du première fois yi ma wax ci, waaye di leeral rek toujours mbokki taalibe bi, xamal leen ni Fallou As bari na ñuy tudd Yàlla nekk ci sunu kër di bokk même famille. Baye As sunu mbokk yi nekk Dakar ba ci Ndaaya nag, As Ngom moom sunu mag Ahmed Dieng, sunu doom bàjjen boobu moom it ndeysaan. Waaw, daanaka ñi koy def ñun ñi ci bari nañ ci sunu kër googu, waaye maag Fallou ñoo ci ñi nga xamante ni ñoo ci yëngu ci wàllu xiin yi, ñëpp sax yëngu ci wàllu xiin, mais façon bi ñu koy defee ñu nit nga xamante ni suñu diyoo ñëpp gisuñ ko ak yu ni mel. Loolu ba léegi moo nekk, daa fekke ni ñun way boolewuñu, ñun ñooñu way boolewuñu, deret moo nu boole, te mbokk dafa neex, rawatina ay doomi baay. Waaw, macha Allah, dafa neex, macha Allah. Loolu kon duñu ko xajamal, duñu seetaan kenn di jóge feneen ak koo mën a doon ak loo nekk nekk suñu soppe, soppe rek ngay doon. Ñun ñii ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay, te deret lan bokk, am déet. Waaye li ci nekk mooy que ni Fallou fi mu ne tey, Fallou moom leader la boo xamante ni tey jii dégg nga turam Fallou Thiès fu nekk ci àdduna bi. Ah, sama rakk la nag, mi ngi sama ginnaaw, sama rakk la ci man la moo topp, sama rakk la, sama ginnaaw la topp. Waaye fi mu ne nii tey jii mi ngi ci xàll na yoon boo xamante ni tey jii wax dëgg Yàlla am cant yoo xamante ni du ma ci sax buuse, as nga mën cee bañ a buuse, keneen ma gis Fallou rek doy na, doy na képp, am déet. Fan yi amoon na ay mbokki taalibe yu dëkkoon Njaaréem naan ma danoo am benn programme bu ñuy def, ñu bëggoon Pape Faye ak Fallou ak yow, ñu bëggoon bu Pape Faye jàngee, Fallou jàng, après nga jàng. Man leen yéen a ngi jaawale, bu ngeen amee Pape Faye am Fallou, mooy que ne am Fallou moom mooy Papa Ndiaye, Papa Ndiaye mooy Fallou. Mënuñu Fallou di jàng pare Papa Ndiaye di yéeg, mënut a nekk, parce que benn groupe bi la, benn mbooloo mi la. Boole leen Pape Faye ak Fallou ñu jàng. Man ko def barke alquran tale laa toog di ko wax ñii ñu may seetaan, man leen boole leen Fallou ak Pape Faye ñu jàng ko. Fallou mooy Papa Ndiaye, Papa su ma fa ñëwee li Fallou jàng laay jàng, pour wax leen man li mu jàng ay yaram laay jàng. Ñun ma ah, man leen waaw, bi ma leen wax loo xale yi ñoom mun ñu ko dégg, parce que ñi la sopp moom xamuñu lu dul mooy loolu. Mais seen benn magum bu nekkoon ci seen réunion bi, bi ñu ko waxee mu leen kii ma dégg di li mu wax nit la, waxi nit la leen wax. Ma leen maa Fallou du ñu ñaar, kenn la, fu mu nekk maa fa nekk, fu ma nekk it moo fa nekk.
Waaye moment bi ñu toll nii nga xamante ni sikar si ak programme yi ni nu bare, bu demee Ndar ma nekk ko Dakar, bu nekkee Tëngéej ma nekkal ko Mbuur, ma nekk fii Thiès mu nekk Kaolack, mais mbir yi foofu la toll, parce que sunu maam moo Babacar Ngom moo liggéey loolu ba tax As Ngom nekk Baxdaad, ma nekk fii, kii nekk fii, kii nekk feneen ak feneen loolu.
Leen nuyuwaat. Waaw, mu mel ni Papa Ndiaye daanaka li ñu dese si waxtu bareetut, te yaakaar naa ni ku ne xam na ni xat-xat yi événement bi moom ak événement bu dul bii sax yaakaar naa ni sa toogaay bariwut. Macha Allah, ku ne xam na ni ñi lay safoo bari lool, ndax loolu yëpp li ko waral mooy sa oyof ak sa bëgg Sëriñ Tuuba ak sa yaatu ak sa tabe. Wax dëgg Yàlla di teral jàngkat. Ñu kontaan naat ci yow trop nag, di kontaan bu baax a baax a baax ci ni ñu recevoir nii, ndax mën nañ laa woo nga gàntal ñu, waaye defoo ko benn yoon. Wax dëgg Yàlla ñu ngi feddaliwaat sunu kóllëre ci yow. Mu mel ni question bi ñu la laaj nag mooy bayit bii ñu jàlloon sànq dañ la koy laajaat, muy lu ci mel ni bayitu wajaxal kitaabati min zara yow mi faw xasalaatan xubilat wa zawmi. Mu mel ni bayit boobu ñu bari nga koy diglu te xamuñu ni bayitu xasida la. Ana lan moo waral maanaam bayit boobu dugg nit ñi ak fan la ko sëñ Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni tubbee ba génn ko daal koy partagé mu wër àddina? Loolu bëgg nañ tam mu leer ci mbokki internet yi ñuy seetaan. Wax dëgg Yàlla bëgg nañ daal mu leer loolu, macha Allah.
Waaw, ba tey macha Allah ci laaj bu am solo boobu, ndax yi Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni moom comme ni nga ko laajee rek, waxtu bu ci nekk mi ngi ci seetantal xaside yi, seetantal bayit yi, daanaka jël bayit yi di ko way ci wayin woo xamante ni ak di ko teg ci air yoo xamante ne maanaam day dugg ndaw ñi daal. Bayit boobu mi ngi nekk ci Nuuru Daara yi. Boo xoolee benn bayit bi fi mu nekk ak beneen bi nekk daanaka am na sore na, waaw sore na, gars yi boole ko maanaam jël ko daaj ko mu nekk way woo xamante daanaka daj na àdduna. Wa jox la kitaabat min zal yawmi fawqa salaati xubilal wa sawmi. Waaw, Sëñ Tuubaa dem na ba boromam danaan ko defal te loolu jubóo gi mu jubóo boromam ko tax moo waral loolu. Nag ma defal sama xasida yi gën a kawe julli gu nangu ak koor gu nangu. Loolu Ahmadu rek ko sañ a wax am déet. Mu nekk bayit boo xam ni ñu koy dundee noonu ak ni ñu xamee maanaa bi mooy waral bu ñu ko dee jàng mu am nu mu demee. Boo xoolee bu ñu ko yëkkatee màggal gi ba téye ko mu nekk benn affaire bu doy waar. Bamba ne wajxal kitaabati min zal yawtin xubbilat wa sawmi wajxal midaadi fawqa kulli maai barakatan kama tari samahe. Xam nga loolu mélodie boobu.
Beneen la boo xam ne da cee tegu muy kun kaati man. Yaakaar naa ne cant yooyu yëngatoo moom, yaakaar naa ni dem nañ sax ba ni Thiès ak fépp fu mu mën a doon yaay borom. Loolu moom xëy na jagle la. Loolu moom Sëñ Tuubaa mooy xool ki ka neex mu tànn ko def ci moom caf ka. Macha Allah, ku baytu kun kaati man moom air boobu yaay borom. Loolu moom man maa ko wax, lu ma ci góobee gar ko, ndax fi mu ma yóbbu boo ko tegee ma Yàlla rek ko xam. Macha Allah, teg nga ko ci 20 fani kooru ñoom mbay xiin gi ma koy nuyoo partage sama soppe, di nuyu waa daara ja yëpp. Waaw, mu mel ni keroog bi nga ko tegee gis naa fa sax koo xam te ni moom magum jëm moom daa mel ni ku ndóor ay yat, daa toog ndeysaan di jooy jooy yu méttee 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 ba wax dëgg Yàlla du caagi ni ka lu may fabriqué la. Barki Sëñ Tuubaa li ma wax ni sama xol laa ko tibbee, air boobu man maa ko wax yaay borom. Ba kun kaati man bëggoon naa tamit nga leeralal ko bayit boobu lan moo tax mu saf nit ñi daal moom ba cant yoo ko tegul sax am na ñoo xam ne dañ lay xaw a mere.
Ndeysaan mi ngi noonu it, laaj boobu it nekk laaj am solo, ndax xasida kun kaati man moom, xasida kun kaati man moom ku ne dégg na li ci sëriñ bi wax, nga xam da koo jagleel ndaw yi tamit boobu xasida, ndax Sëriñ Tuubaa dafa am xasida yoo xamante ni ne ko Cheikh Modou Kara Mbacké Noreyni di leeral di ñu ko leeraleel, mooy am da ci am xasida yoo xamante ni ndaw ñi la ko jagleel, ndaw ñi la ko jagleel. Waaw, nga xamante ni daanaka bari na lu mu ci wax ci ndaw ci lu mu war a def. Na nga maytu jotaayu taxe di, na nga maytu nangam, na nga maytu nangam, na nga maytu nangam, na nga maytu jànk yeeg jeeg yeeg lu ne mu indi ko ci ndaw maytu nag boo bëggee dem. Nga xamante ni wax dëgg Yàlla buñ ko dee jàng li waral muy li ma wax rek, li waral muy am solo ak di ko yëkkati ci barab ba pare. Li ci am solo mooy que ni tey buñ ko dee yëkkati yenn mbokk taalibe bi di ko dund ak ñoom, maanaam am na ci foo xamante ni ku boo xoolee bi ngi way ba ci ak daan kuy jaay salaire di ko jëndee ak lëndëm Maam Bamba ne bu ëllëgee di nga ko réccu, ndax ni mu waxee ci ni ñu ko waxee noonu ci xasida yi ci arab, dafa am beneen dañ koy firi firi boo xam ne dañ koy daaje wolof, day tax mbokk taalibe bi li muy aw mooy mën a xam lii lan mooy maanaa bi, am déet? Waaw, day mën a xam lan mooy maanaam ak fi nga war a dugal baatu sëriñ bi ak turu sëriñ bi ak yooyu, parce que xasida gi am na noo koy daaj, am na foo xam ne doo ci dugal turu sëriñ bi, parce que sëriñ bi foofu day wax ak ndaw mi, ndaw li. Kon am na fooy dugal foo xamante ni xam nga naa leen kawaahi ba foofu noonu doon wax Papa Ndiaye ni ko yow Papa Ndiaye naa leen kawaahi mooy gën a yell ka nga xam nga, te yooyu ci mi ngi dépendre nga xam li ngay wax. Ok, yooyu day am solo. Moo tax xasida yi di ko ci xasida yi ni nga ko sikaree ci sikar si nga ko dugal ci baatu ci sikar, il faut que ngay xam yan bëyit nga utiliser ak yan xasida ngay daaj ci sikar di ko mën a xam, am de, ndax na fa sëriñ bi di soññee ndaw mi, ndaw li, pour mën a xam fi muy tegu ak fi muy teg tànkam. Boo ko bëggee jël ba fa dugal turu sëriñ bi rek, xam nga day mën a indi aywa. Yow xam nga li may wax, xam naa ni kii seetaan pour mu comprendre xasida gi daal ni muy wax nii moom kun kaati man sëriñ bi dafay wax ndaw li pour mu xam nan lay doxalee addunaam, pour mu xam nan lay maytoo, nan lay nangam nangam. Loolu nag waaw, noonu la tëree daal.
Macha Allah Ndiaye, xam naa nag ñu ngi ci cëppaandaw émission bi. Xam naa am na ku ma woo, kilifa gi ma woo nii, xam naa dama koy fàttali. Xam naa ndeysaan mën naa tudd turam sax, su ma ko tuddee war nga koo xam, muy sëñ Mbay Kan mu Serigne Saliou. Ku ne xam na ni lu may solo li mbubb bari na lool wallahi. Waaw, moom nag dafa sàkkoon ni balaa ngeen a tëj fexeel ba na Njaay barkeelu. Dafa am heure bu ma ñaan nag, du ma la wax ban heure, dama lay bàyyi nag. Waaye daal nee na mu ngi ñaan nga may ko ci sa baat bi la Yàlla may, macha Allah. Nee na mu ngi lay ñaan daal nga koy yëkkatil. Ñu nit dañ ko woon sàkku ñu jox la rek nga daal di def benn barkeelu bu ndaw rek. Xam naa ni moom xat na, waaye nag ñu ngi tuub.
Bismillahi rahmani rahimi. Ku dul Yàlla doo ko mu tànn doo yéeme. Ibnu Abdallahi ak Aminata la tànn, moom it mu tànnaat baayu Moominatu, muslimatook moominatook maskuratu, kaleen baayo moo di baayu Xadijatu. Dikkati naan la Mbàkke jërëjëfati, tey jéggalu wér di ndax damay kuti. Doy loolaa tax mënuma jekk di wérd, di la santay sama wérd te koy bind. Fu ma yendu mbaa ma fanaan bind, di la sant di la tagg yaa jara bind. Duma tàyyi duma sonn nde jër nga ko, kuréer ba ñëw ci yow nga gindi ko. Sa yërmande daa yaatu ba jaaxal jinne, yéemit doomu aadama yi ñoo raw jinne. Malaaka yi lay seede ni yow kenn nga, buur bi nga doon kennal te lu mu def bëgg nga. Yoneen nga doon béggee te daa ko waytam, mu daan la sotti mayam te daan la kañitam. Ba buur bi ne malaaka yi ñu sant la, la ci jiney topp ku ñëwaatit sant la. Ñëwoon wiir wiir ak ñëwoon ca baafale, ñëpp la daan tagg ak waali mbërbëli. Saxbaan baa ngi tàggoo te yëgle Ramadan, sa weeru bopp bi nga fonkay Ramadan. Ma bëgg balay xat na nga ma xaañ, xam nga ma xam ci weeru wi nga ma war a xaañ. Na dal ci sama bopp te bu mu dal nànk, na ni rajax ba boobi toj ndax yaay bank buy ubbi bëccëg ak guddi, suba ak ngoon. Ku indi sek nga fay ko ci kun fayekoon. Man sama sek bi ma bind boo ma fayee, danaa mën a tiitaru te duma ko foowee, ndax bu matee li ma mëbët day yaatu, te kon danaa mën a defar lu yaatu. Dëkkee cant te koy mujjee moom laay def, muy sama gàllaaj sopp la rekk laa def. Dëkkee cant te koy mujjee moom laay def, muy sama gàllaaj sopp la rekk laa def. Dëkkee cant te koy mujjee moom laay def, muy sama gàllaaj sopp la rekk laa def. Dëkkee cant te koy mujjee moom laay def, muy sama gàllaaj sopp la rekk laa def.
Macha Allah sëñ Ndiaye, fi mu toll moom xol tooy na lool, macha Allah. Wax dëgg Yàlla, lii moom maa ngi koy doog a dégg moom. Waaw, lii moom maa ngi koy doog a dégg, macha Allah. Lii moom maa ngi koy may sama benn sopp bi ne Moustapha Fall, jëriñu ngent, maa ngi ko koy may bu baax, sama xarit, ñu maa ngi ko koy may.
Waaw, di leen fàttali tamit émission bi, li initiative bi mooy Xam sa jàngkat la émission bi tudd. Wax dëgg Yàlla, ñi ko taxawal nag, ku ne xam na leen ci yoon wi, ñuy waa axlu kennal borom Touba. Ku ne xam na ni seen guddi, seen bëccëg, seen lépp Sëñ Touba lañ ko teg. Macha Allah, ñu def seen propre argent, def seen financement, def lépp, daal di taxaw.
Def nga loo xam ne fekk nga ci Yàlla, fekk nga ci Yonent bi, am déet? Ba tax na yow it maa ngi am mbégte lool jannoog yow. Wax dëgg Yàlla, lii nii bi nga ko jàppee, da nga ni man ci man ko koy tàmbalee. Maa ngi naan nii nga ko tàmbalee, mu nekk lu yaatu, mu nekk lu yaatu loo xam ne taw féex li nga ci yéene ak li nga ci mébét, suñu borom defal la ci lu kawe sa njort. Ndax itam nag ñëw wane sa jànkat, ñëw xam ne ak sa jànkat, comme ni nga ko waxee, daanaka dafa nekk loo xamante ni ñun ñii rek ñoo ci am avantage. Wax dëgg, ndax lii moom tawféex la. Ñu ngi wax ak sunuy soppe, di wax ak sunuy xarit, te yéen ñu may loolu. Kon ñoo ngi ñaan sunu borom gën leen a taxawu, sunu borom gën leen defal ak yëkkati ko. Màggal gi nga xamante ñu ngi ko dëgmal, fas yéene fa dem, ñoo ngi ñaan ñëpp dem ci jàmm, waaye ñëw ci jàmm. Ñaan lu nu fa jaamu, lu nu fa màggal rek, sunu borom nangul ñu ko, sëriñ bi ful ko dafay xéewal, ndax Sëriñ Tuubaa moo ko digle. Maa ngi ci def sax benn way ba génne ko fan yi ci màggal gi, wax ni Ahmadou def ni képp ku am sama mbég sa mbéga, bisu màggal gi bu teroo santale ma sama borom. Kon nag xoola, mi ngi noonu ñu teg, ma ngi noonu ñuy waaj a teg, ndax tey ñu ngi nii waajal yëngu ci app ci kanam, dégg nga. Loolu lépp day wane ni rek mbir maa ngi noonu. Kon nag di santaat, di nuyu waa Thiès, di nuyu waa àdduna bi yëpp, ndax lii dafa daj àdduna seen lii moom, macha Allah. Kon nag maa ngi sàkku som képp kuy soppi di xarit nga dem abonné ci, fexe ba lii gën a yaatu, ndax ñoom ñi sëriñ bekk leen ñoo tax sëriñ bi leen di liggéeyal. Maa ngi santaat ñëpp, ñaan màggal gi nekk màggal gu neex, màggalu tawféex, sëriñ bi defal ñu ci ak yëkkati ko. Di wax ne nag mbokki taalibe bi, ñu xaar album bi incha Allahu rabbi ak single yi nga xamante ni ñu ngi koy liggéey. Waaye album bi moom incha Allah moo nu gën a ñor, ñu ngi koy liggéey ji jël sunu temps. Saa yu noppee rek nag ba noppi dina ko jox mbokki taalibe bi incha Allahu rabbi. Kon jërëjëf, ñu ngi ñaanal ñëpp jàmm. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Jërëjëf, jërëjëf Serigne Bamba Kara. Tur boobu nag moom dama bëgg mu siiw, ndax si Ahmadou Kara Mbacké Noreyni moo ko tudde, moo ko xool ba seppali ko ne ko bis gi tey dama lay tuddaat, daal koy tuddee Bamba Kara Ngom, ñu gën koo xam ci Ibrahima Ngom. Wax dëgg Yàlla, muy ku am taalibe, ku yaatu lool nag. Ñu ngi kontaan ci yow bu baax a baax a baax, ñu ngi bég ci yow bu baax a baax a baax. Waaye son boobu ngeen dégg suuf it moom mooy album bi muy waaj noonu, macha Allah. Waaye nag di leen fàttali tamit fii ñu li ñu génn nii tey ji, macha Allah, sunu soppe, sunu xarit moo ko ñëw, muy Nafalaam, moo ko ñëw jox ma ko, taarkalla, macha Allah, moo ko ñëw. Waaye di leen fàttali tamit ku ci bëgg ay marakis marocain, ku nekk Bouna Zikrullah bu Thiès, man mii leen présenté émission bi, dama koy weccee fee ci Grand Thiès di wax nag.